Sàggan rek. Li ñu amoon ci Macky Sall moo ëppoon doole fuuf. Li ñu pouvoir bi ñu amoon ci Macky Sall, li ñu amoon ba réussir ko moo ëppoon doole. Mais parce que dëgg boo ko tabax, ay wax boo ko tabaxul ci dëgg, buy màbbul musiba la, ay neefere la rek. Loolu moo leen dal nii. Te le temps est meilleur juge. Léegi nag Macky Sall, xoola, ñoom bu leen Macky Sall gënee tamit, c'est leur problème. Ñoom xamul lu tax Sonko sàggan na ba gars yi nax ko, nax nañ ko ba perturber pouvoir am, perturber opposition am, muy ut amul jàmm, mu am amul jàmm, te dina ko ñàkk te du am jàmm.
Waa ji de nee na moom interview bi, si c'est à refaire, da koy def, parce que nee na moom honneur la am ci recevoir l'ancien président Macky Sall. Te nee na jàpp ne sax suñu actuel leaders yi dañu certainement dinañ seetaan vidéo bi pour jàng ci ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Vidéo bi nag ci 2 fan kat yi mi ngi toll ci 552 000 vues.
Penda.
Waa ji boo duggee ci chaîne am, vidéo bi mu def ni moo ëpp vue.
C'est que Penda, dama bëgg nga comprendre benn affaire quoi, en réalité.
Sama dama foogoon Macky Faye.
Xam nga lu metti ci affaire bi? Waa ji dina foog ni Sénégal yëpp la. Loolu style.
Te maa jéem a invité Macky sax ndax ma Audience bi.
Penda. Penda, déglu li ma dafa am solo, déglu dama ni.
552 000 vues bëgg naa ko am de.
Loolu style Loolu stylu Pastef la pour wan opinion internationale bi que maanaam que Macky Sall, Sénégalais yi bëgguñ ko, que Macky Sall nangam nangam.
2 fan.
Te ñi nekk Sénégal yëpp, boo waxee dëgg rek, 54% la woon, 54%, 4% képp la, 4% kese la. Te ku waxal dëgg xam nga ne li fi xew nii, Pastef amatul majorité. Ku waxal dëgg te Yàlla rek tax, li fi xew nii, Pastef amatul majorité. Te chaque jour manifestation yi dina ko gën a leeral, te dinañ leen ko prouver, wan leen ko, wan leen ni peuple yi moo souverain. Munoo am ay nit, munoo fi nekk di nganda di funki ay copine ti yaa kii ngay ngand di di mel lu la neex.
Mais Karim, loolu tamit nu ñu ko mën a expliquer ci jamono bi nga xamante ni ci lañ gën a dégg turu Macky Sall, ñu koy fàttali ba di ci boole doomam ci li nga xamante ni moom moo di ay blanchiment de capitaux ak yu ni mel. Ci jamono jooju le président Macky Sall génnee livre L'Afrique au cœur, ba pare continuer di briller.
Waaw, mais non, xam nga man moom laa expliqué, c'est-à-dire mooy xam nga dama ne la Sonko dañ ko nax. Sonko, gars yi dañ ko nax. Sonko, le début il était clean, man loolu laa gëmoon te bëggoon na Sénégal quoi, mais bakkanam moo ko sonal, bakkan bi da koy yàqal. Te Sonko dafa am problème ak seytaane, dafa war a tëju mu xeex ak seytaane, xeex ak bakkanam. Li ko dal ni yëpp, gars yi nax nañ ko, nax nañ ko ba parce que dafa dem ba demeetul xel, muy demee xol, dem ba mujj gi bakkanam dugg, mu dem ba xam ne juum na, mu continuer, bakkanam dugg. Loolu moo ko yóbbee li mu nekkee. Moo tax gouverné wul ak xel bu dal, nekkul ci jàmm, mi ngi ci defante saaga yi, defante yi, chaque jour ñu wax ko wax bu ñaaw, chaque jour muy gën di Sonko lu muy gën a jug di gën a suturaam, di gën a xaweeku, muy gën a manque de respect, honneur am di gën a dañ. Bu amee mbokkam bu ko bëgg te Yàlla tax, koo xam ni borom bi rek, man wallaay Sonko dama koy yërëm. Tey dama ko sama benn paa, ma ne ko man Ousmane Sonko dama koy yërëm quoi.
Lu tax nga yërëm ko?
Non, parce que li muy dund moo metti. Li muy dund, seytaane da ko jël carrément, te amul kenn ku ko dimbali, amu ko, amul kenn ku ko, ñi ko wër ñëpp seen bopp la ñuy lijjanti. Xanaa Xadi Kebe, amul kenn ku dimbali Sonko, parce que actuellement pouvoir Sénégal moo, sénégalais moo mel noonu ak ku yor pouvoir, sénégalais moo mel noonu ak ci ku mu yaakaar terangam. Nga gis nit ku ñëw yaakaar Yàlla, gëm Yàlla rek, jege la, wax la dëgg te Yàlla tax. Non, loolu yombul quoi. Mais piège bi mu daanu ba tey, ba tey munoo xamoo juumoon nga, dem nga ba gis ni mënoo amal grandeur taxaw ne ñun dañoo juum, ñun xamuñu, ñun nangam ak nangam ak nangam. Sonko bu nekkoon nit waroon na mën a naxanteeg Macky Sall sax, Macky Sall dem nekk ndawal Sonko, di dem di ko lijjantil ay marché, dem di ko lijjantil FMI, dem di ko lijjantil feneen ak feneen ak feneen. Yow déggoo ma de. Mais xam nga lu mooy problème bi? Ah, en réalité mooy bakkanam, mooy gëm ni dama war a nekk lii, dama ko war a def te nekkoo ko, Yàlla defu ko, xamoo ko, Yàlla defu ko, mënoo ko, Yàlla deful loolu. Da ngay nangu ndogalu Yàlla, nga wàccee sa bopp. Yàlla deful la sax président, nga dellu nga jox lépp Jomaay, Jomaay dem gis Macky Sall, Sénégal am jàmm, am dal, ngeen defal réew mi, jiital Sénégal, am grandeur ak générosité wu jox ñi mën ñu doxal, ngeen gouverner ci jàmm.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
D'accord. Karim, sa commentaire ci coowal Bilal Diatta bi?
Amu si commentaire, amu si commentaire, sérieusement amu si commentaire.
Choqué wu la image yi?
Amu si commentaire.
Am na ñu ci amoon, ñu ci annoncé plainte sax.
Wax dëgg Yàlla Amu si commentaire, amu si commentaire.
yàq seen ay matériel.
Bilal daal laa wax ne ko naa am tenue ak retenue quoi.
Xam nga ko moom Bilal, xamante ngeen personnellement?
Bokk nañ nekk prison, bokk na nekk prison. Xam naa ne ku bëgg yonent bi la. Loolu laa mën a wax, loolu laa ko seedeel. Naa am Bilal booy la quoi, xale la, mook Baara Ndiaye ñoo yem, ay booy lañ quoi, yi fi xale rek la ñuy def. Mais dama ko wax moom tenue am retenue. Loolu rek laa koy conseillé. Waaw, mais Bilal xale la quoi, xale la.
Pape Mahawa Diouf tamit, moom tamit placé en position de garde à vue ci coowal ASER bi.
Loolu bon, en fait, en réalité, je pense que ah nañ saan ba xam fu ma nekk di mujjee di bërëm, parce que mënaguñ ci prononcé wu tant que mi ngi si affaire justice ak yooyu. Te justice, malgré amuñu justice sax, mais on essaie quand même de xool topp ba xam fan la waa nekk di mujjee ki bërëm.
Mais am na ñu fàttali ni ju rectifié woon na ci émission face à face bu defoon ak Pape Ngagne, gënoon na préciser en tout cas li mu bëggoon wax ci scandale ASER bi.
Nañ xool rek ba xam. Façon, en tout cas ASER bi moom, raxas ko yombul, raxas ko ba mu set, effacé ko yombul. Léegi nag nañ xool ba xam fu maa nekk di mujjee ki bëtam. En tout cas Thierno Alassane Sall moom, li mu def ñëpp gis nañ ko.
Plateforme bi nga créé woon, fu mu toll? Les nations, les enfants de la nation.
Waaw, mais yow loolu expliqué ma, mais loolu man fan laa créé plateforme bu tuddee enfant de la gestion? Xaw ma lan, fu ma ko créé loolu ak fan laa ko waxee. Doo ma expliqué tuuti ma comprendre.
Arona nee na toog fi la toog.
Waaw.
Nee na yow da nga créé une plateforme, dégg na la nga ne yaa créé plateforme, te plateforme bu créé woo ko.
Plateforme bu tudd naka?
Xaw ma les enfants de la nation. Xaw ma.
Man mii Abdou Karim Gueye, ma ne man maa créé plateforme bu tudd les enfants de la nation, man mii nii. So est-ce que du toog ba yàgg affaire yi neex rek, muy waxtaan bi neex rek, saa yi muy kii muy pàccal forox moom it. Man musuma créé plateforme bu tudd les enfants de la nation, musuma créé loolu. Man dama ne bi ñuy créé France Dégage maa ngi toog, ànd sàmm jikko yi, avant mi nekk ànd sàmm jikko yi, non à l'homosexualité, loolu maa ko créé, maa ngi toog. Comprendre nga? Man yooyu laa fi créé. Nitu dëgg valeur bi ñu koy créé maa ngi toog, bokk naa ci membre.
En FRAPP bi ñu koy créé yaa ngi toog.
Maa ngi toog. France Dégage maa ngi toog, centre boobu bi lañ ko créé. Loolu Guy Marius du ko weddi, Berthe Alab du ko weddi, Fatima Sow du ko weddi, Fatima kii du ko weddi, ña Fatima Dieng du ko weddi. Li ma wax kay loo xam seede. Mais léegi xaw ma lan de la nation, des fois gars yi dañuy bëgg waxtaan bi neex tasaaroo, mais man loolu xaw ma ko sax, xaw ma, maa ngi koy soog a dégg. Musuma créé loolu. Na xelam dal, su ko indee vidéo bi, lu ma laaj ma jox ko. Fu ma taxaw ne maa man xaw ma sax loolu nu mu tudd, en fait créé ma loolu de.
D'accord. Alors Karim, di la bàyyi nga tàggatoo.
Bëggee naa la.
La fin, bëggati naa la.
Ziar naa la Penda.
Comme toujours.
Bëggewaat naa la.
Di am saa
Ziar naa la, mais nag foog nga am loo xam ne foog nga bàyyi ko. Sinon naa la mere. Après nañ si wax. Sama gaay nga nag, dama la bëgg, sama waay nga. Monsieur Diop naa ko wax nag, xam nga, mais danga may tooñ. Waaw, te bëgg naa nag dama la koy wax nii si kaw. Après Sénégal, après nag dinañ si jàppante.
Xam naa li ngay wax.
Parce que nag léegi fii rek la may dalee.
Heure julli bi la.
Waaw, fii rek la Waaw.
Maa ngi koy tuub. Dañuy teel a ànd, dañuy teel a dañuy Non, ba léegi moom xoolal, dañuy teel a tourner balaa heure julli bi, comme ça nga mun di julli normal.
Jaral na ma bàyyi fii.
Donc Karim, di la remercier waat bu baax a baax. Waaw, monsieur Diop bi nga tudd nag, dëgg neexul, moom laa may tey émission bi, Karim.
Sama xarit la de.
Waaw, dëgg moom bii di ñëw incha allah dinañ gën a yaatal ci cas yi. Mais yow fu mu neen teg ci kon rek, donc tey moom lañ may émission bi.
Ah, kon jeex na.
Waaw, donc di ko remercier waat bu baax a baax, di ko nuyu pata bu baax a baax. Di leen jox dig daje ci beneen mardi, ngeen ànd ci ak Abdou Karim Gueye, di remercier la régie, Ismaïla moo nekkoon ci machine bi. Jërë ngeen jëf.